Nicolaï Enco moom nag tey caabi féete na ko ginnaaw. Ngir am ci ay leeral, dañuy fekki suñu naataango ca Thiès. Cheikh Anta Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Luc Nicolaï ak ñeent présumé, ñu jàpp ci ñaari douanier ak tamit ñaar ñoo xam ne dañ doon liggéey ca hôtel Lamantin Beach. Kon tey jii caabi féete na leen ginnaaw.
Waaw, jamono yi nag dañuy fanaan yi fi nga xamante ne moom mooy prison maison d'arrêt et de correction bu Thiès, di Luc Nicolaï, di promoteur bu Lutte, ak lieutenant Abdou Khadre Kébé mi nga xamante ne moom mooy chef brigade des Douanes bu Mbour, adjoint Pape Massiré Thiam, ak ñaar ñi nga xamante ni dañ doon liggéey fële ci hôtel Lamantin Beach, muy Ibou Diop ak Lamine Mbaye. Ñoom nag jamono yi ñu nga ca kaso ba, ginnaaw bi ñu jàkkaarloo procureur bi nag, mu am benn mandat boo xamante ne defal na leen ko daal. Ñoom nag dañ leen di topp ci ay infraction yu mel ni nag association de malfaiteurs, mooy ñi nga xamante ne dañoo lëkkale seen doole rek ak seen xalaat doon def ay ñaawteef, corruption active ak entrave à la bonne marche de l'administration de la justice, ak nag ñu fekk ci ñoom drogue di cocaïne ak faux et usage de faux, maanaam jalgati nag ay mbind, loolu lépp ngir njuuj njaaj. Ba tax na rek dossier bi nag, audience bi nga xamante ne moom mooy flagrant délit bu 31 ci weeru octobre lañ leen fas yéene indiwaat ci tribunal bu Thiès ngir mën leen a àtte. Waaye liñ ci mën a jàpp nag, ki nga xamante ne moom mooy directeur Lamantin Beach de Bertrand Touly, ginnaaw nag bi ñu ko jàppee benn fan ci weeru octobre, ma nga ci kaso bu Thiès. Kii di Luc Nicolaï ak ñeneen ñeent ñi nga xamante daal takkal nañ leen ci mbir mi, ñoom ñëpp dinañ fekki ki nga xamante ne nag moom mooy Bertrand Touly, fekk leen fi nga xamante ne moom mooy mag bu Thiès. Liñ ci mën a jàpp rek moom mooy tey ji nag bi ñu génnee ci tribunal bu Thiès, ki nga xamante ne nag moom mooy Luc Nicolaï, daanaka dañ leen a takkal nag ay lam, li ñuy wax ay lam rek di ay mënat, dugal leen ci oto bi nag yóbbu leen. Luc Nicolaï nag xawoon na triste lool, ndaxte bi mu génnee am na ay mbooloo yu takk yoo xam ne ñëwoon nañ di ko seet si, waaye daal mi ngi yor gàddu woon benn saak, yor lu mel ne wantaay di upp ñàkk tooy xëpp. Loolu daal mu wane ne daal mbir mi daanaka kaso bi, dem ci kaso bi lu ko bett la.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Kon mbokk yi ni ngeen.